Amee léegi da nga koy dimbali. Boo ko bàyyee tuuti na mu tëdd, bul bàyyi. Soo bàyyee tuuti ba mu noppalee ko ba récupéré, jugaatal defaat ko ca. Soo ci mënee am ñett ci guddi gi, dimbali ko. Soo ko ci mënta am, fexeel ba dabuwaat pour ndaw gi génn ci guddi gi. Soo xëyee lemu sërëm jox ko. Mais xale yi di tiit, am na ñoo xam ndaw googu donc bu génnee tuuti deret moo ciy topp, parce que amuñu deret, bëriwuñu deret. Am ñoo xam ndaw googu day génn pare, sër bi bëri ay taas taasu deret, parce que sër bi dina bëri, dina am taas taasu ndaw, dina am taas taasu deret, dina am taas taasu ndoxum góor mi daanu.
Dëgg la.
Moo tax des fois mu mel ni daakaande ba pare am ay taasam. Kon nag loolu soo ko defatee sa jabar pare, pour ngeen dimbali xale yi, da ngeen koy yëkkati, may ko loxo mu toog, nga jox ko ndox mu naan tuuti, toog. Bu ko defee nga bàyyi ko tuuti.
Parce que fa deret bi génnee, man ne góor génne na fa, day jaxasoo tuuti.
Voilà. Léegi na nga bàyyi ko mu toog, bu ko fee dina am lu mu sentir ci boppam lu génn. Soo paree na nga daal di koy bàyyi mu tëdd nelaw tuuti, nga wëlbatiwaat encore une fois, bàccat ko ca.
Bàccat lan? Ndaw bu génn looy bàccaat yow it?
Da nga koy bàyyi noonu benn tëdd dong daal di yeggale mbir.
Ah waaye yow bàyyi ñu waaye ndaw bu génn, góor ñi nag dañoo xaw a soxor.
Bàcc ko ca ñaari bàcc ba ñetti bàcc.
Ñaari bàcc, yow mën nga soxor.
Boo yeewoo di nga fekk bu xaaj demoon, xaaju xaajaat dina dem. Bu subaa nga yeggale lépp dugg.
Ma ne Mbodja, li ëpp importance, setal sa bopp, wala ne ndaw pire, jànq pire nga. Bu génnee nañ la bàyyi nga noppalu.
Waaw, bu fekkee benn Waaw, bu fekkee benn sëy bi dugalu ko nag.
Waaye mu gën a métti ah.
Bu fekkee benn sëy bi dong daaneelu, génnewul affaire du ko ca defaat.
Waaw, yow Du ko ca defaat. Ku bees nan lay profité, du def ndànk te xam ne moom fa taaya bi. Ah, góor ñi yàqu nañ torop. Alal ci leneen.
Yow la ma tax, yow la ma tax góor ñi moom mënoo leen supporter.
Waaye yow da nga jël góor ñi rek tippoo leen, ma nekkal fi jigéen ñi. Waaye yow nekk nga torop. Ñun li ñu daj rek balaa ndaw bi di génn, Mbodja, nga bëgg yëf yi génn, waaye looloo yoon si da ngay tëjuwaat, boo tëjuwaat mu gën a métti.
Da ngay tuumaal sa bopp rek jooma, da ngay tuumaal sa bopp. Te bu dee tëdd goo soccetul sax mu tane, waaye bu dee tëdd goo xam da ngaa soccet encore, soccet yooyu dafay guuxaat.
Laay tey nga maa bàyyi.
Yaa ngi dégg?
Déggal waa régie nee na yow daal jigéen ñi rek.
Waaw.
Jigéen ñi laa fi nekkal, moo yaa fi nekkal góor ñi.
Yaa ngi dégg? Bu fekkee que tëdd simplement la sax dina tane, mais bu fekkee dañ laa daggal soccet nag, après boo bëggee rasu noonu ndax dafa mitti nga bàyyi soccet bu guuxaatee dañ koy daggaat.
Lu leer.
Kon da nga ko cay teg lu mu tàng-tàng, sauver sa bopp. Xanaa xamoon ne cooma des fois góor dala daan sàcc yóbbu la, ndax ñu suñuy jamono sàcc moo xewoon.
Sàcc.
Waaw, sa xaritu jëkkër moo ñëw.
Duñ tàggoo.
Waaw, sa xaritu jëkkër moo ñëw jël la ndànk yóbbu. Mais ñoom li ñu daan def, buñ la sàccee ba jël la, ñoom dañ lay, buñ la sàccee ba jël la, ñoom dañ lay kii, dañ lay delloo si waat, teg la, dalal la, xamal ni lii du dara. Mais nag soo dëgëree bopp,
Dañ lay forcer.
Hee jooma, dañ naan hee.
Suñu alal da nga lekk suñu ñeent ak.
Dama ne la hee, bu ñu fontoo.
Waaw.
Voilà.
Assumel.
Parce que bi ma lay takk, ñëpp newoon nañ doo jàng.
Dugal la.
Waaw, ñëpp ñëpp newoon ma joomaa mi dox ba xam nga suñuy temps pour ñu baatal jigéen dafa yomboon.
xaw a yàq tuuti sa Xam nga jigéen daa bëgg dévier.
Ñun da ngay soog tuuti rek ñu ne kii jeex na tàkk. Say ween daanu ñu ne kii jeex na tàkk.
Jeex na, fekk Fekk na kuy fees yaa ko gën a fees.
Say taat yëngatu ñu ne kii jeex na tàkk. Merci beaucoup. Léegi nag, léegi kooku nag ku góor ki foofu lay sukkandiku, ndax da ngay xam ne am nga baatu ginnaaw, da nga naan kii fan la déggee loolu.
Oh.
Mu ne la waaye doo ma dimbali, yow doo mën a tëdd.
Waaw.
Parce que da nga jeex tàkk. Dégg naa gars yëpp sa kaw lañ jaar. Léegi léegi nag xoolal, Du ma la neexal, dafa am sunu benn xarit bu ñu yóbbu woon sàcc ko ba koro bi jëkkëram ñëwee jóge Europe, ñun ñoo togg reer yeeg yëpp, joomaa ñu dem yóbbu ko ba jëkk xarit jëkkër ji xamul lu xew de, jëkkër ji ñibbi ànd ak xarit bi.
Léegi nag boo bëgg ñee wane loolu.
Léegi bu demee ba ci oto bi, ñu daal koy ba ci oto bi, jëkkër xarit bi ni ko sali nekk jëkkër ji ñëw na ba toog sali di ko xaar.
Ah.
Te doon napp jëkkër ji naa ko yow bañ la mayee ba tey ji da ngaa mënul ñëw, xam naa yow de moom xanaa doo góor yu
Dëgër fi, dëgër fi.
Mu dem fekk jëkkër ji.
Ñaw. Dootoo ko defat.
Te daa xeesal ba tuuti. Ñoo fekk jëkkër ji entraîné ba taxaw.
Ah.
Daa til bay julli ci salle de bain bi.
Mbodja baaxoo. Mbodja baaxoo.
Jëkkër ji fekk ko fekk salle de bain du ko eh yow nga amuloo sax nga génn. Mun ko xam nga man bi ma juddoo mat bi ma juddoo batuma woon ñun kerees laa nekkoon.
Ay waay, loolu kenn mënu ko. Génneewu ko ci.
Kerees laa te ñun ñëpp daan jot jëkkër téléphone naa ko da ngaa mënu ñëw boobu télécentre boo xewoon. Naa ko yow moom xam naa mu ne nopp léegi dinaa ñëw nekk di jëkkër ji nga toll noo xamante nii.
Télécentre di Lay xaar pour ñëw. Ñëw.
Mu ne ko man damaa keek damaa bi ma juddoo gis na ma tuutee kerees laa nekk ko jëkkër ji ne ko
Kerees ak pédiatrie laa yemale.
jëkkër ji Jëkkër ji woddoo sarbetam bu weex toll nu ko neex neen ma xool sama bopp, xool sama jëkkër ji ni fii lan laa fi génn tey.
Ne tey ma dee.
Joomaa daal dara desul tëdd, mu ne fa di wër-wërloo jëkkër ji ndax tam ba 3 heures du matin. Mu ne ko voilà, bi ma la takkee dañ ne ma woon ki nga takk du jànq. Dégg naa xale yu góor yépp ci yow lañ yéegi. Leen rek laa lay xamal, da ngay ñëw tëdd nii su du ma la laal, man pare naa ci suba ak jàmm ma delloo la seen kër, ñu delloo ma li man defoon ci yow.
Ah.
Parce que bi may ñëw rek ñaari meer dogale nañ ma ni ma yaay jëkkër diw, man ko waa, ñu ne ma sa jabar du jànq. Mu ne ko ban meer moo la ko wax? Laay man mii yow nag xamoo moo ndax mu ne ko may caga nga. Rek mu futteeku rek daanu ci la ni la ko jëkkër jële.
Maa la ko wax, mu fees del.
Fees del.
Ñaw.
Boobu li mu ko wax moo ko dugg.
Li mu ko wax.
Léegi nag góor ñu njëkk ñi foofu la naan jaar. Jekki-jekki ne la xamoon nañ lii doo jànq amoo dara, waxoon nañ ma ko gëmoo tous, dégg naa yaraan jaarukaay gaay yi. Loolu mooy tax ñu jot la, parce que suñu la ko waxee ta ngay borom jom Ta ngay borom jom, ngay gis sa bopp.
Day seetaat seen bopp. Borom jom, di borom gor.
Loolu la góor ñi daan def parce que dañoo fonkoon ndaw, bëgg a xam ci ni nga nekk.
Dëgg la.
Mais xale yi stressé tout le temps que ne man musuma xam góor, ah ba pare man tëdd naa mais gisuma deret, del jug di toog naan ndox, toog tuuti soog a tëddaat, mooy tax ndaw gi nekk sa naq bi wàcc.
Leer na.
Loolu rek laa ñëwoon pour leer leen ko.
Ah.
Est-ce que leer na ci ñoom? Soccet nag ku ko ci am, góor day sonal boppam donc lubrifiant ak karité ak daakaandeek eau de Javel ak lingom ak dara mënul tax mu dugg lu dagg.
Dagg bi rek.
Kese.
Amul beneen bunt, amul beneen solution.
Ñu ci bari nag ñu koy jéem di ko sacrifié wu dem di ko jël kii pommade di ko ci diw, mais après da nga koy pousse mu dugg. Après yow sooy accoucher da ngay am problème wala wa ilaa mën na laa téye ba dootoo gaaw a am doom.
Ah.
Sa butitu njurukaay lay rangé wu.
Ah, loolu leer na.
Waaw.
Loolu leer na.
Tey ñu bari ñu ngi jël lubrifiant bii xam ne seen jabar dafa soccet, mais duñ ko dagg parce que dañoo tubaab bi de trop. Dañuy jël lubrifiant bi di woo ko sëy, fexe ba yegg, di nga yegg jàll, mën nga ca yegg sëy ba jàll, mais nag ndax sa dina daj dëgg te après soccet yooyu ngay puus te butitu njurukaay gi lay rangé wu, mën na koo teree am doom. Tey jigéen ñu bari ñu ngi fi taxaw amuñu doom parce que soccet moo leen kale te xamuñu ko.
Te xamuñu ko.
Waaw. Am na jigéen ñu bari ñu yàq seen àdduna parce que dañoo soccetoon bi ñuy xale, ñu naxtaan leen ba ëmbal leen ci kaw soccet gi, bi ñu yéegee taabal lañ ko dagg.
Lu leer.
Gis naa ci budul benn du ñaata boobu sëyagum.
Kon sa réponse ñëw na parce que borom message bi carrément daf ne moom leer na ko day fawul mu ngeeg ndawam, mais ba mu tëddee deret génnul. Kon tontu nga ko. Maanaam deret mën naa bañ a génn teewul jànq nga.
Waaw.
Parce que li nekk ci bunt bi bu daggul, muy soccet bi, deret mën naa bañ a génn.
Waaw. Waaw, bu fekkee tam da ngaa tëdd amoo soccet, boo amee soccet, boo amul soccet yépp, bu ko góor ki duggee ba pare tamit, boo demee bay tëdd ak sa jëkkër premier tëdd bi, loo dof dof war ngaa xam awra bu dugg ci awra.
Vraiment. Lu la mësul dugg.
Buñ la ko Joomaa buñ la ko dugalee nag war ngaa yëg dara.
Lu la mësul dugg, bu la duggee. War ngaa yëg dara.
Buñ la ko dugalee war ngaa xam ne fii dara dugg na si. Kon dee ci bàyyi xel ndax dugg ba jeex na tàkk wala dafa dugg yam ca bopp ba wala dafa dugg ba ca digg ba.
Vraiment.
Ndax góor gi la tiim moom it du bàyyi xel que ne yaay pour moom da nga ciy xam dara.
Ah.
Kon nag soo jógee di laaj Mbodia Mbaye mu doon ndax dugg na, nga ne ko wóoruma ndax dugg na, foofu àtte ko du yomb.
Du yomb.
Kon nag del xool ndax nag fu dara musul jaar lu fa dugg war ngaa mën a xam fu mu dugg.
Ah, def ne leer ko ndax dugg na am déet.
Nee na ndax leeru ko ndax dugg na wala duggut.
Ah, Ah.
En tout cas daal metti na, sama naq metti na, samay tànk ngi metti te ah damaa xaw a mel ni ko sibbiru, mais wóoruma ndax dugg na. Comme nag wóoru la ndax dugg na, tey laa ko jox dig daja sa di guddi tey gii. Ni ko bu teyee na la jël, xoolal ndax dugg na, da nga concentré wu ci li ngay tëdd nga jéng ko mu jeex.
Surtout loolu, waaw.
Comprendre nga, am na foo xam ne boo fa yeggee
Ndax seen nim la jox yëpp si ñu ku xamul góor la.
Waaw.
Waaye dof weesuwul. Yow dara dugg ci yow.
Waaw. Waaw.
Xamoo ndax dugg na am déet.
Waaw, dëgg Yàlla, comme jéegi sëye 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 la dara di dugg, ñu xam ne dugg na.
Vraiment. Waaw.
Wax automatiquement yow mi dara musul dugg ci yow.
Vraiment.
Kon boo nee xaw ma ndax dugg na wala duggul.
Ah.
Question boobu daf may xaw a jaaxal.
Dalay jaaxal.
Moo tax ma delloo si waat la ko ni la soo demee xoolal ndax dugg na, ndax fu ñu ko jam bam ni pëtax war nga koo mën a yëg comme dara musu fa jaar. Comme léegi yow da ngaa am xel ñaar loolu, léegi bu duggee xoolal ndax dugg na wala dugg.
Danaan dugg bi kat daa yeggul ci biir.
Waaw kay.
Wala ca buntu ba la yem.
Waaw.
Loolu mën nga koo xam.
Waaw.
Waaye ñàkk dugg ak dugg.
Nee na wóoru ko nag ndax dugg na wala duggut, lu leer laa la wax.
Xanaa yow ak sa kanam bu safee sax nga war a xam ne dugg na wala duggul.
Mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag bu ko poussé mu dugg, na xool ndax dugg na wala duggut, wala fu bu duggee fu mu yam dafa xaaj wala dafa dugg ba jeex.
Mooy li ma lay wax ni.
Voilà, léegi nag su boobaa di nga xam, di nga mën a àtte mbir mi. Tey ji laa ko ni soo demee risqué mu jeex. Yaay yu bari May nañ seeni doom parce que affaire da ndaw intéressé wu leen, jëm Mbodia Mbaye yam.
Ah, kon tey ji la war a yeggali.
Wala ay wa ilaa seentuñu ko seen doom intéressé wu leen, te tey ji ñu bari muur nañ leen seen ginnaaw jëkkër, yóbbu leen ca kër ga.
Affaire ndaw. Mbodja, affaire ndaw nag intéressé na la.
Ah nga kan?
Yow.
Laay, man ndaw rek laa fonk.
Ay, fonk ko.
Dooma ñu ay géwal lañ. Man ndaw rek laa fonk. Man sama rakk bi ma yar, dama cee laabaan, dama laabaan suba ba 6 heures ci ngoon.
Loolu am na. Maa la wax lii.
Samay sabar wër man lu neex waaye na def teg samay maal ko yu géwal bu yuuxu ma sànni la mbubb.
Maa la wax lii.
Damaa bàyyee ba feebar boole ci jooy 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 ba sama yuut jeex.
Ndeysaan.
Ah, dañoo fonk tëdd, kafe wuñu ko.
Ay. Moom nga am nag.
Kafe wuñu ko. Lan?
Moom la ñu am.
Laa ilaaha illallah, kafe wuñu ko. Ñun loolu la ñu xam. Moo tax damaa nee naa la li may waxtaane waxtaanu néegu sëy yépp jooma. Barke Seex Ahmadou Bamba, ni nga ma gisee noonu laa fiiree, noonu laa bañ a xale bu foyee boppam.